Mu ngoog mbokk yi, bàyyeewu ngeen jàmm. Xibaar yi nag, viol ba nga xamante ne si wala tentative de viol ba am ca Pikine Technopole la ñu koy daal di dóore ab xale bu toll ci 4 at képp la ñu naroon a nag daal di yegg ci kawam. Nee nañu nag ab agent des eaux et forêts mu daal di intervenir, dox ci ay jéego ba dooli di musiba boobee mujj la nag daal di am. Yëf ya nag nee nañu daal xale boobee am 4 at tuutee te ndax it de justesse la ñu wax, tuutee te agression sexuelle boobee daal di am ci kawam. Nee nañ nag yëf yi mu ngi xewee foofee ca Pikine Technopole. Ab xale bu góor bu toll ci 26 ans, maanaam nag 26 at, moom moomee la ñu fekk mu ko doon bëgg a def, da ko jël nag xale boobu am 4 ans, daal di ko yóbbu ba ci ab bâtiment bu yàqu, bëgg na nag daal di yegg ca kawam. Nee nañ nag waaja plombier la, moom nag fa amee li nga xamante ne si mooy feebaru xel. Loolee nag la daal di ñenn ñi daal di wax, ñenn ñi nag gëmuñu li nga xamante ne si mooy bile thèse. Lu ci mënti am daal, viol boobee nag mujjul am, waaye tentative de viol nag am na foofee ca Pikine Technopole. Xale ba fi mu toll nii nag mu nga ca ay mbokkama, jotut a yegg ci kawam ndax agent eaux et forêts boobee nga xamante ne si ne nag moo doon romb wala moo soupçonné yëf yi, daal di ñëw def ci ay jéego ba loolee nag mujjul la am. Ñu waxit ca la nga xamante ne si ni nag mooy Modou Mbacké Gueye di sénégalais boobee ñu rayoon fële ca États-Unis d'Amérique. Moom moomee daal li tax ñu rey ko sax nag fële ca États-Unis, nee nañ nag dafa daal di bañoon sukkandiku ca la nga xamante ne si ni nag moom la ko ña ko doon agressé wax, maanaam nag daf caa bañoon soumettre. Ca noonee nag la ñu ko daal di tiire ba mu ñàkk bakkanam. Nee nañ nag moom moomee ba muy dem fële sax nag ca États-Unis d'Amérique, fii la jóge ci Sénégal jaar ci Nicaragua bi fi xewoon te xale yi doon caaw, moom moomee nag ca la awoon. Ba mu awee ca noonee nag ca la mujjee daal di yegg fële ca États-Unis. Nee na nag di liggéey ci wàllum livraison la doon yëngu. Famille wam nag ak askan wa ñëpp nag tiis ak ñàkkare la ñu daal di yeewoo. Nee nañ nag na ci autorité sénégalaise yi daal di def ay jéego ngir nag li nga xamante ne si mooy yëf yi daal di mën a yomb, ñu daal di mën a rapatrier li nga xamante ne si ni nag mooy corps bi ci réew mi. Waaye it nag ñu daal di def li nga xamante ne si mooy justice, ndax it da doon liggéey di daan dooleem, ñu dogale ko, jaay ko doole ba pare nag daal di koy rey, te yëf yi nag mujjul fenn. Waaye nag fële ca Pikine rayit nañ fa daal di nit, waaw, benn nit la ñu fa rey ca Pikine. Ay nit na yu nga xamante ne si nag xamuñu ko wala xamuñu ko, waaw, moo ko ñoo ko nag daal di rey, ndax yëf yooyu mu nga xewee fële ca Pikine Texaco. Nee nañ waa ji mu ngi toll ci 40 at di 40 ans, Mamadou Sow la ñu ko doon wax, dañu koo jam mu ñàkk bakkanam. Ay inconnu, ay nit yu ñu xamul ñoo def lu ni mel. Yëf yi nag mu ngi xew nee nañ ci boori 2 waxtu ci bëccëg, maanaam nag 7 waxtu di 7 heures ci bëccëg ci fajar gi ci la loolee nag daal di am. Fi mu toll nii nag dañu ko agressé, poignardé ko ba pare nag dañu ko attaqué sans motif. Nee nañu maanaam daal amuñu woon benn raison ngir nag daal di koy rey. Moom moomee nag ab commerçant la sax nag, ci la daal di mujjee succombé à ses blessures. Autopsie bi nag ñu ngi xaarandi ni ki tey rek la ñu ko fas yéene def fële ci l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir déterminer exactement li nga xamante ne si nag moo wundu ñàkk bakkanu ki nga xamante ne si mooy waa ji nag ñu daal di rey foofii ci Pikine Technopole wala Pikine Texaco. Nee nañ it nag police bu Thiaroye ubbi na ab l'enquête ngir identifier, appréhender ñi nga xamante ne si nag ñoo def jëf ju ñaaw ci di ay defkat yi ñaaw teef. Nee nañ nag émotion bu miti miti am na nag ci quartier bu Pikine, di wundu it manque de sécurité bi nga xamante ne si am na foofee, ba fu ñu toll rek ci ay drame la ñuy nag daal di dëkk. Ba tey cay xibaar, ñu doon sàcc fële ca Kaffrine ñu teg leen loxo. Police nationale bu Kaffrine ñoo defal lu ni mel. Juróom ci ay doomi aadama teg nañu leen loxo, di leen toppee association de malfaiteurs, vol. Nee nañ nag ñaar ci ay nit it teg nañu leen loxo. Bi ñu leen tegee loxo nag, fi mu ne nii ñu ngi leen di toppee li nga xamante ne si mooy mbirum recel, maanaam nag dañu koy sàcc ba pare nag pièce détachée ko di ko daal di jaayaat wala ñu seeyal ko def ko beneen matoche. Nee nañ nag teg nañu leen loxo ñoom juróomi nit. Li tax ñu daal di leen teg loxo sax nag, lu nga xamante ne si dañu ko sàccoon ba pare nag waroon koo jaay, ca noonee nag lañ tegee loxo ña ñu ko doon jaay, ñooñee it nag daal di leen di dénoncer. Mu mel ni nag par parloo ba ca par parloo ba amee nag ca la ñu daal di boole wante daal ba yëf ya nag daal di yegg ca ña nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñee ñoo daal di def jiyee ju ni mel. Ba tax na nag teg nañu leen loxo juróom, di leen toppee association de malfaiteurs, maanaam ñu lëkkaloo di defi li nga xamante ne si ni nag mooy ñaawteef. Ñu waxit la am fële ca Tambacounda, ay nit yu ñu jàpp ñu yor li nga xamante ne si nag mooy bois illégal foofee ca Saré Sidi. Gendarmerie moo def lu ni mel. Loolu di dimb la ñu ca yoroon, maanaam nag garab yooyu nga xamante ne si ñu ngi koy dagg ci àll bi te nag dañu koy daal di tere, ñoom ñooñu loolee la ñu daggoon yëpp ko ci ab camion ba mu fees. Ca noonee nag nee nañu daal Mooy tronc yooyee ca la ñu leen tegee loxo. Chauffeur ba nag teg nañu ko loxo ginnaaw ba ko gendarmerie ne taxawal, ci la daal di taxaw sans résistance. Ci noonu la ñu vérifié. Bi ñu vérifié nag, nee nañu daal ki nga xamante ne si ni nag mooy ka doon dawal wala que moom yëf ya, permis ba mu am daal six troncs de bois mort la waroon a daal di dagg yam ca. Maanaam nag da ngay am permis, ñu ne la daggal lu toll ni ci ay bant, mu dagg ba pare nag daal di cay raafal yeneen yu nga xamante ne si ni nag bokk ci. Loolu di ab infraction ci wàllum code forestier. Ba tax na nag loolu mu wundu ñoom ñooñu ñu daal di leen di teg loxo, jël leen jébbal leen nag chef de poste bu police bu eaux et forêt bu Missirah ngir daal ay suite judiciaire daal di cay am. Mu mel ni nag gendarmerie dañoo lëkkalu daal di taxaw temb ngir nag li nga xamante ne si mooy wàllum exploitation illégale des ressources forestières, ngir nag nit ñi daal daal di koy mën a respecté. Ñu waxeet ci Thierno Bocoum, langue politique gi tuuti, nee na ils ont des objectifs budgétaires rien que pour maintenir les fonctionnements. Moom Thierno Bocoum muy wax la mu wax sax, moom Thierno Bocoum di président du mouvement Agir les leaders, mooy daal critiquer régime bi nga xamante ne si nag ñoo nekk en place. Nee na nag plan de redressement économique social bi nga xamante ne si ni nag mooy moom la waa gouvernement bi di def, mooy jubbanti koom. Nee na nag dafa daal di impertinent, maanaam nag amul daray pertinence, dara lu logique amu ci. Nee nañ daal dañoo def recours à la mobilisation des ressources, maanaam nag ñu dajale suñu ay ressources, te loolee nag dañoo bëgg ni nga xamante ne si ñooy citoyen ñuy participer ci ay taxes, ay impôts yoo xamante ne si ne nag ci contribuable bi la ñu koy daal di jële. Moom nee na nag loolee la ko daal di teg. Nee na nag ceci n'est pas une option que pour maintenir le fonctionnement du gouvernement, mais pas pour financer des projets. Nee nañu loolee nag lañ ca jublu mooy nag gouvernement bi daal di continuer di taxaw en place, ndax it ñoom ñooñu mënuñoo gérer lu ni mel, waaye daal mësuñu caa jublu financer ay projets yu nga xamante ne si dafa am envergure. Moom nag loolee la daal di wax. Mu mel ni nag politique gi ñoom ñëpp nag ñu ngay jooba jonge wala it nag di wax ay bal jëm ci nag li nga xamante ne si mooy projet boobee Ousmane Sonko daal di teg, tuddee ko jubbanti koom, jublu ca nag la nga xamante ne si ni daal mooy jubbanti jekkal li nga xamante ne si mooy mbiri réew mi. Mbokk yi, li moo fi du sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci ngeen ba yéen ci jàmm, nam naa leen. Mu kii de, man dama jaaxle, sincèrement dama jaaxle daal, jaaxle naa parce que mbokk internet yi, chaque jour nga dégg kawteef, chaque jour nga dégg tas xalaas maa waaru. Mais mbokk internet yi, xale bu am 4 ans, ndax nit doyee na ko dara? Xale bu ndaw bu am 4 ans, ndax nit doyee na ko dara? Loolu la nga nit mën a sentir ci moom wala lu xaj ci moom? Ba mbokk internet yi, xale yu góor yi ñoom ñu ni ñoom mënuñoo régler, wala xale yu jigéen yi mënuñoo régler. Moo ne nit ñaa ngi fi di jaay seen bopp gratuitement, nit ñaa ngi fi boo leen ko basee ñu dem. Alors lan moo tax ngeen bëgg jël xale yu innocent yi wala ñiy def lu ni mel? Lan moo tax ñu bëgg jël xale yu innocent yi nii di leen ko def? Mbokki internet yi, ñii tey jii nii, ban xale moo nekk en sécurité? Yéen sérieusement, yéen tiitu leen ci li nga xamante ne si mooy réew mi? Ah, da ngay jur sa doom fi mu ne nga tiit. Xale bi doo ñeme mu génn, xale bi doo ñeme mu sol yére, xale bi doo ñeme mu sori la. Te moo ne xale dafa soxla fi mu toll nii di foo, di épanouir ci ab environnement bu nga xamante ne si dafay san. Mais fu mu toll yaa ngi koy woo parce que du sa xel du dal, doo wóolu ñi nga dëkkal, doo wóolu say rakki jëkkër, doo wóolu kenn. Waxuma nag ñu ëppal, parce que tamit du ñëpp ñoo nekk ay bête wala ay animal ba xale yi nii nga xam ne si nii amuñu dara nit di leen di leen def yu bon. Ba tax na danga ci war a ànd ak dal, parce que tamit koo ko accusé di nga laal son ego en fait. Kon tey jii li nga xamante ne si moom lañ ci war a def, nga xam ne moom nga ci war a def mooy ànd ci ak dal quand même, di xool, di saytu, bañ a wóolu kenn, di surveiller xale yi. Ba pare xale yi bu ñuy wax aussi tamit nga leen di déglu, loolu lu am solo la. Xale yi bu ñuy wax nga leen di déglu, bul nekk xale bi ñëw na di nettali nga nan ko baal nettali di ko ba max di def ay affaire. Non, non, xale buy wax déglu ko, di waxtaan ak moom, nan ko di bébé diw, tey ba nga génnee lan nga def, kan nga waxal, kan moo la jëndal tàngal? Surtout ñooñu noonu nga xamante ne si fu ñu fekk xale foofu la naan non dama lay jëndal tàngal, non kaay ma jëndal la bonbon, non kaay ma jëndal la lii. Après de ça, xam nga xale xale la rek, ku am 4 ans, ku am 1 an ba 4 ans ñoo ci am, 5 ans ba 7 ans mën nañoo bañ a comprendre. Boo leen di may ay 100 francs wala ngay jël ay bonbon, ay affaire di leen ko may, foo tollu dañuy dem sa néeg, foo tollu dañuy dem sa néeg, foo tollu dañuy ñëw ci yow, foo taxaw dañuy ñëw, parce que en fait li nga leen di may la, ay xale lañ, ils sont inconscients, ils sont innocents, foo tollu dañuy ñëw. Léegi bu ko defee nag xale yooyu noonu ñoo mag ñooñu di leen may ay bonbon, ay affaire. Man sincèrement j'aime pas, man bëgguma, billahi loolu daf may déranger, le fait que nga ñëw fekk xale doomu jàmbur, xamoo ko, xamula, nga yëkkati ay tàngal di ko may, c'est pas bien. Parce que xam nga lu tax, dëgg la, des fois bëgg xale moo la ciy dugal, mais lu ci ëpp tey jii xale bi à la limite amul dara, dafay ñëw di dugg sa néeg wala muy def ay yëf. Bu fekkente ni da ngeen a dëkk, surtout ñooñu nga xamante ne si dañuy nekk en colocation, wóorul.
Nañu bàyyi xel xale yi ak seen ñëpp daal. Képp ku nga xamante ne si yaa ngi ci kër gi te góor nga, nañu la bàyyi xel, parce que instinct animal bi ne ci góor tey jii nii du ko mën a résister, xàmmewul doomam, xàmmewul sœur. Ñu surveiller xale yi daal, man de loolu laa ci gis sincèrement. Yàlla baax na daal, yal na Yàlla dolli sutura, gën ñu sàmmal suñu njaboot gi, moom mi mën a sàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. En tout cas daal nañu gën a vigilant, muy xale bu góor nag di xale bu jigéen, di bébé bu góor bu jigéen, ah na nga vigilant ak ñëpp. Saay-saay yi ni mu amee ay góor noonu la amee ay saay-saay yu mag, ba pare saay-saay yu góor yi aussi tamit léegi noonu la ñuy xemmemee xale yu ndaw yu góor yi. Kon nañu def très attention. Gis ngeen ki fi violé taalibe bi yàggul dara, ndeysaan, lu mu def? Parce que xale bi gis na ko muy taxawaado rek, ñu sos ko sos bu matu, mu jël ko yóbbu ko néegam tëddee ko. Taalibe bi ndeysaan moo ko boole, fekk boobu sonn na, lim ko def metti na. En tout cas nañu Yàlla dolli sutura, ah nañu Yàlla dolli sutura te sàmm suñu njaboot gi. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kefing, maa ngi lay ziar ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Yéli Fall, Fall Yaram, maa ngi lay ziar. Yéli borom Waalo, ziar naa la, màggal la. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar it bu wér wér. Abdou Razak Seck, maa ngi lay ziar depuis Anen Thiès, maa ngi koy ziar bu wér. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar. Yakan from Libreville, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar bu wér a wér di la màggal. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ko ci mel ni Lahat Diop, Lahat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Kevin, maa ngi lay ziar. Ndiémé Sène, Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ma chérie Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca loo ma siré borom daam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Balla Jaxate, Jaxate Kaba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Lahat Diop, Lahat Diop, maa ngi lay ziar. Karine Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Talla Diop 1, ziar naa la bu wér a wér. Borom astu, mën nga lim te doo jum, mais mën nga manqué le ku ma manqué le rek, maa ngi lay jégalu. Talla Diop 1, Talla Diop 2. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar. Balla, je pense que tudd naa ko. Mamadou Lamine Signaté, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Signaté, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Diop El Hadj, maa ngi lay ziar bu wér a wér di la màggal, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi lay ziar. Samb yaram Samb Basirou, nuñ lay taggee ban Samb la sax? Samb lébu wala Samb Njoogu Bira Gay Demba, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Ndeela Moussa Liw, plein de cœur sur toi, ba yaa ngi ci jàmm Ndeela. El Hadj Satou Ndaw, ziar naa la bu wér a wér, màggal la, jox la sa wàccuwaay. Yéen ñi bays, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Mbokk internet yi, tey nag ñu bari bari dinañu faral di dem Touba bu ñu ginnaawaat suba la, incha Allah rabbi, wala ginnaaw suba la bokk ci la ñuy dem, parce que màggal gi moom macha Allah daanaka yegsi na. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Ñuy voyage ñëpp, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu dem si jàmm, àgg ci jàmm, fekk fa jàmm, màggal ko ci jàmm ak salaam, ñibbisiwaat aussi ci jàmm ak salaam, te fekk fi jàmm ju bare bare te sax dàkk, macha Allah rabbi. Kana Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli xéewal, dolli kàttan ak mën-mën, ñu dem màggal ci jàmm, daal di ñëwaat ci kàttanu Yàlla. Bernde yi lépp bu dara manqué, macha Allah. Xam naa si yi wàddeen yeeg jaween yi ak mbayeen yi ñoo nar a kontaan, macha Allah, comme ñoom moom bernde yi rek la ñuy topp. Mais nag loolu la Xaadimal Moustapha woote, dem si jàmm, ñëwaat ci jàmm, incha Allah xoro bi fekk fi jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, kenn dalug jàmm à tous, ba suba incha Allah.